40 000 sax damay dem ci gars yi defal sama bopp marketing, ne la 40 000 soo bëggee ma meublé la ci sa néeg, wala 50 000. Yow tamit da ngay intéressé wu ci loolu, ma wan la tamit sama néeg ni ma ko defee. Danga may naan ah, ma commencé 40 000, 50 000, di yéeg tuuti ay 100 000 francs. Affaire bi nag commencé nag di nekk ci man nag métier. Gars yi naan Bina carton, Bina carton, Bina carton. Ma ciy gën nag di ci gëstu, di ci gëstu nag. Dama après ma ne ah, lii de mii daa mel ni nag mujjee naa nekk métier, ndax gars yi comme ñu ngi may commandé rek, métier la. Ma commencé nag di ci gën a gëstu nag, di xool carton bi nan la war a taxawee, nan nga ko war a liggéeyee, di ci def noonu, di ci def noonu, ba Yàlla def lim def tey. Bii nii en carton la, lii table télé la, moom mooy nekk nii. Après écran plat moom mooy nekk ci kawam. Moom itamit dama koy laqué moom tamit aussi, comme ni may liggéey armoire bi, dama ciy lal enduit, su ma paree peinture ko. Chambre à coucher, salon, lépp dama koy liggéey ci carton. Léegi li nekkoon sama objectif nag, après dinañ ci gën a wax, mu nekk entreprise bu mag boo xamante ni ñëpp dañuy ñëw ci entreprise bi, nga xamante ni meuble en carton dina exister fii nii au Sénégal, dootul jarati ñuy importer boog ay meuble, ay Excaf, ndax lii du Excaf, carton la. Te niñ koy liggéeyee aussi dëgër na dëgër goo xamante ni lu ko yàq boog yombul daal. Sama yaay daf ma wax ni est-ce que doo xooli ji leneen daal, ndax yaa ngi def deux fois jàlloo ba troisième fois bi yaa ngi bëgg a essayer léegi tamit. Mais wax na ma loolu, après loolu tamit dama cee bàyyiwaale tamit sama xel. Ba pare man maay taaw ci sama yaay, di taaw ci sama papa. Léegi ma ni man pourquoi pas waruma mën a créer benn métier daal. Ci noonu rek ma toog di imaginer, di xalaat, ma ne ah, bàyyi ma choisir sax menuiserie daal, ndax nekk na loo xamante ni c'est rare boog nga gis jigéen bu koy def. Ma ne naa def menuisier. Ma ne mais menuiserie comme instant bii nii awma temps pour naan damay jàng ay métier ak yooyu noonu. Ma ne bàyyi ma essayer boog ma def sama création, ndax meuble en bois am na, meuble métallique am na, meuble aluminium am na. Ma ne pourquoi pas carton. Instant yi moom amul prix exact, ça dépend ci li nga bëgg, ndax nit ki mën nga ko wax ni nangam lay defaree, mu choisir la wala mu indil la modèle boo xamante ni lal ba la ngay jënd ci finition rek moom jéggi na dayo. Amul prix exact daal, mais daal xam leen daal, xam naa ko, ku ñëw ci Bina boog doo dem te doo am lal. Man xoo xaalis du ma tënk, damay xool yow nan nga, ndax sama objectif mooy jigéen ñëpp dañuy am chambre à coucher moins cher. Gars yi bu ñuy commandé dañ may laaj ndax lii nga liggéey ci carton, est-ce que mun nga ko liggéey en bois? Ndax man moom jamais duma wax noonu mënuma ko. Loolu moom entrepreneuriat sax dañ la koy jàngal. Il ne faut, xaw ma, il ne faut jamais dire non non, je ne peux pas, non non. Léegi ma ne xaaral ba loo ma laaj damay naan mën na nekk, mais su ma tëddee du ma nelaw, dama ciy xalaat, di ci xalaat, di ci xalaat. Après ma ne la mën na nekk, nga wax ma prix bi, ma wax la. Noonu tamit la ma meuble en bois tamit dugg see affaire bi. Loolu la. Léegi comme man carton affaire de recyclage la, des fois dama koy recycler, Ma ne pourquoi pas tamit ma ciy boole comme ay pneu, ndax loolu tam ci recyclage la bokk. Ma commencé tam pneu yi, damay def tam jënd éponge bourré, wutal ko ay pieds yu nice, defar ko tamit salon aussi tamit. Moo tax nag moo waral tam ci Bina récupération et recyclage. Sama liggéey maa ngi koy gérer, maa ngi yore sama kër, te terewul maa ngi liggéey sama liggéey. Damay togg samay añ, di togg sama reer, di fóot, lépp dama koy def, mais damay xool nu ma koy organiser. Affaire bi moom loolu la rek, femme au foyer moom amul. Góor ñi nañ jàppale jigéen ñi rek te xam ni kenn bañ a toog. Avant may ñëw fii, maa moom ñoo bokkoon même zone bi ñuy liggéey, mais day nekk di liggéey liggéey, may liggéey sama liggéey, amul moom benn problème. Te en même temps aussi damay def décoration mariage, dama koy def. Des fois damay dem décoration mariage 3 heures du matin, démonter bâche. Des fois mooy ñëw sax jàpp ci démonter bi, maa ngi moom ñu àndandoo ñu bisi. Na jigéen ñu jug dem jàngi ji métier, te xam ni métier bokk mooy lépp, métier mooy lépp. Na ñëpp jug, ma waxaat, na ñëpp jug. Koo xamante ni bëgg nga métier wala bëgg nga liggéey, man boo ñëwee ci sama entreprise ci Bina, dinaa la conseiller, dinaa def ci sa bopp liggéey te di nga liggéey, te dinaa waxtaan ak yow bokk. Na ñëpp ñëw bokk ci entreprise. Woo naa ci góor, jigéen, mais surtout nag jigéen.
Vidéo bi thiaogui.com moo leen ko doon may, di site e-commerce.